La pour les populations de Richard Toll am fu ñu dëkk, mu ñëw ne daf koy nangu, daf koy def parcours sportif. 17 hectares, 16 hectares mooy 17 fois le Stade de France. Gis ngeen Stade de France ni mu toll. Man dama dem Paris, ma ni won leen ma Stade de France. Ba ma dem xool ko ni mu toll, ma ni lii 17 yoon la toll. Moom la CCS bëgg jël, daf koy def parcours sportif. Parcours sportif tudde ko yaayam wala seen maam, ba pare nag ni keneen moom moo koy gérer. Loolu indi na litige la fii ci Richard Toll gi. Lu ñu war a wax foo xam ne fii nit ñi dafa waroon dëkk, nga bëgg ko nangu nii da nga koy def parce que rek yaa ngi ak société européenne wala société des cadres boo tëj ñëpp ñaaw ni bu fa da nga ko bëgg a séparer population ba dindi li Shell def Nigéria, def benn bunker en béton, tabax ko ba bu ñu jógee waa Shell Nigéria di dem di liggéeyi, nit ñi di leen gis, dañuy dugg seen oto yi rafet, bëgguñu teg nit ñi bët. Kon ñaareel ba nag, ñun jóge dem nañu barki démb gi Dakar, muy sunu dëkku maam. Sunu maam dafa jóge woon saneen wàcc si gi Dakar, muy dëkk bu am solo, dëkk boo xam ne depuis le 15e siècle mi ngi existé au moins, di dëkku cosaan. CCS fekk leen fa tëj gi Dakar, tëj gi Dakar, def ay toolam ba kenn mënatul jaar. CCS di décider bu ko neexee mu ni tey yéen waa gi Dakar, tali bii du ngeen fi jaar, tëj naa ko, wiiri leen beneen yoon ngeen di aw. Imaginer leen loolu Sénégal, nangu tool, nangu suuf, tere nit ñi ñu circuler, c'est-à-dire que le droit le plus gën a bi gën a basique ci nit, suñu borom daf ñu jox ñaari tànk pour ñu dox, nga mën a dawal sa tànk, maa nga dugg saret, maa nga des oto aw, ñu tëj la sa dëkk ne la fii doo fi jaar, awel na le ndax man maay CCS te kenn waxu ci. CCS nag te di ngeen ci dellusiwaat dex gii nga xam ne mooy jukk ak dox loxo bi ci jóge di taway dem la Lac de Guiers, mu ciy sotti ay déchets, da koy sotti gi Dakar, daf koy sotti Rosso, daf koy sotti Témé, lépp luy ndox lu bon. Am na ñu ma ni da ngay dem fële ca Témé gis jën buy dund, jékki-jékki rek genn wàll gi dee, genn wàll gi muy kaddkat yi di dund, te loolu produit chimique yi ñoo ko def. Kon loolu tam dafa nekk loo xam ne dafay yàq alam bi. Moo tax ñu tudde suñu mouvement non seulement suuf wala alam. Balaa may dem rek, ma ñëw ci affaire Senegindia. Waalo moom dafa mel ni rek, wax dëgg Yàlla daal, dañu yàpp rek, parce que ku ñëw rek di gën a mën a def violation droit et travailleurs rek, fii lañ lay indi. Senegindia bi ñu ñëw Sénégal amuñu dara, ci ay appartement lañ doon loué Ndakaaru, ñu xëy rek indi leen fii. Ñu fekk ko am toolam, ñu ni ko dañu bëgg comme am nga canal, may ñu ñu ta wékku ci sa canal. Mu leen comme que da ngeen di bay rek ni man bàyyi naa leen. Ñu dem ba mu neex leen, ñu taxaw ni ko léegi fii ngay bay, sa tool bi dañ ko bëgg a nangu, parce que ñoom ñi ngi leen joxoon ci kaw. Au lieu ñu gas seen canal irriguer fu sore, déedéet, nee nañu non non non, ñun fi nga xam ne mooy tàkku dex gi, mooy tàkku Lac de Guiers bi, Sénégalais yi war ko bay, moom la ñu nangu. Ñoom nangu nañu ay toolu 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 tool. Mu am nag koo xam ne kii dafa nekk jàmbaaru jàmbaar, mu ni fu mu mënti yem du ma joxe sama tool, du ma ko bay CSS, du ma leen ko baal. Te loolu moo indi conflit ak CSS, mu yóbbu ko ba tribunal, gagné, ñu tëj ko, defeere ko Ndar ba tey jii. Kon Senegindia moom mi ngi nekk ci confrontation ouverte ak ay baykat. Mais nag Senegindia dafa nekk tam confrontation ouverte ak liggéeykat yi, ndax xale yi fay liggéey yépp, koo ci wax ñun la journalier la, awma contrat. Dañuy violer les lois du travail, le code du travail sénégalais. Li loi sénégalaise wax ci liggéeykat, li nga war a fay liggéeykat, doo ko ko fay. Même que certains d'entre ñu ñuy liggéey suñu kër, li ñu toggal, li ñu leen di fay moo ëpp li Senegindia dafay xale yi liggéey 12 heures par jour. Mu jox la contrat, signé loola contrat bi nga signé, du ko yóbbu inspection wala du la ko delloo, xamuloo lu ci ne. Nga ñëw nag di liggéey 12 heures temps, boo waxee mu la boo bëggalee rek ma dàq la, jël keneen. Ku feebar kenn du la faj. Bi ñu tabax seen salle boobu, dégg naa 12 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, seen chambre froide bi, te kenn endommagé leen. Ba léegi si nit ñaa ngi feebar Senegindia, di fa gaañu, di am ay blessé. Te li may wax dama koy wax, maa ko leer lu leer, muy dëgg ak preuve à l'appui. Lii moo am Senegindia: violation des droits des travailleurs ak nangu suuf bu baree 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 bare.
La ñu fi nekkee. Benn Libanais, une famille libanaise, dafa bëgg teg loo xam ci 1700 hectares ak ndimbalu maire bi. Man Yacine Fall, en 2008 def naa constat d'huissier. Def nañu constat d'huissier en 2008, man mii maa ko def, fay ko. Mu seetal ñu Rabi Fekki lan la fi am ci suuf, wër Ndagana, wër Richard Toll, huissier bi def constat ni Rabi Fekki moomu fi benn suuf, kenn gisuñu benn délibération. Tey maire Mbane dajale réunion ni Rabi Fakki dinaa la jox 1700 hectares. Séance tenante, Rabi Fakki signé kayit gi, bëgg ko jox Sénégindia. Te lii affaire 1700 ak dafay xeex boo xam ne bii dafay xeex bu ma jóge ci sama xol, ndax góor a caam, yàlla na ko Yàlla yërëm, doom meru sanem, dafa xeex lii ba génn àddina, ni ma tànk maa ngi dund, Rabi Fekk du nangu suuf si. Keroog bu mu génnee àddina la Rabi Fekk yénnee ndaw waa Sanem, chef de village ak ay autorité, dajeek ñoom, ni leen dama bëgg ngeen jox ma seen suuf. Ay dëkk ñoo fa ne. Tey nag daf ko bëgg a nangu. Ñi ngi koy wax le maire de Mbane, maa ngi la koy wax yow Dembel Sow, 1700 hectares yi ñu dégg nga koy ruumanaan te gisaguñu kayit yi, nga ne na nga ko jox Rabi Fekk, du fi amee, du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Te man Yacine Fall mosuma xeex benn xeex ñàkk, ndax duma xeex caaxaan. Mosuma xeex ñàkk, ndax duma xeex caaxaan. Te lu ma xeex ci dëgg laa koy, te damay dem ba jeex mag ñi ma àndal. 1700 hectares kenn ko jox Rabi Fekki mu koy delloo Sénégindia, du fi amee tey. Dégg naa nag ñëw na Sénégindia, mosul defal dara Mbane, mais bi ñu déggee ñuy yuuxu xas ko, ma ne ko shame on you Sénégindia. Mu daal di daw ñëw sama dëkk ak Mbane, indi benn xottu bokkale, ubbi suuf si, ñu ne ko ko def lu baax am lu baax. Ñi ngi leen di xaar ba ñu jox Rabi Fekki 1700 hectares, du fi amee. Beneen bi, CSS dafa jël 300 hectares ci Mbane, jël ko par délégation spéciale, mu nekk ci Ndumbeleen, Ourébé, Belal Jaabi ak yeneen dëkk. Délégation spéciale ñu doxataan chef de village yi, menacé leen, terroriser même délégation spéciale pour ñu joxe ko par force. Sous préfet dugal ci seen loxo. Maa ngi ak tesi ak date yeeg lettre yeeg invitation yi, bind naa ci sa article. Loolu na dakk, nañ ko delloo, c'est illégal, ili ko. Beneen bi nag, te kenn ko tëj, ndax dafa am personnalité bu sénégalais yi xam, muy Cheikh Hamidou Kane mi bind L'aventure ambiguë, doon un grand baron du Parti socialiste. Daaw rek dañ ko doon célébrer fii ci Sénégal. Te Cheikh Hamidou Kane dafa tooñ waa Mbane, def leen lu metti, ndax dafa jël 8000 hectares, 8000 hectares yu ñu joxoon doomam yoo xam ne ji jarbaatam la nekk Amérique, mu jël këyit yi transféré ko ci turam, jël 8000 hectares yi dem jox ko, def ko bail emphytéotique, dem jël ci banque BMB, banque BIMAO, tayle ko fa, ñu jox ko xaalis, fayul banque bi, delloowu leen li mu fa leboon tamit. Banque bi jël loolu, jël 8000 hectares yooyu jox ko benn société financière bu tudd Sofico, jaay Sofico jënd ko ci banque bi, jënd 8000 hectares ci banque bi. 8000 hectares yi, janaasa yaa ngi ci, parcours de bétail yaa ngi ci, dëkk yaa ngi ci, luuma yaa ngi ci, ay dëkki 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 dëkk village yi romb nañ fa tey, romb nañ fa dem, janaasa yi, armeel yi. Kon tey jii société boobu defoon na fi, or bëggoon na fi organiser vente aux enchères à Saint-Louis daaw jéeg pour mu jaay suuf si, dindi population. Loolu moom suñu bakkan lañ ci teg. Président Macky Sall, ñu ngi dama bëgg nga déglu ñu la wax, déglu ñu sa xel, déglu ñu sa xel. Jëlal nga tax nga xam ne lii moom bu amee lu fi daaneel état sax mën na ci bokk, ndax nit ñi duñ ko nangu, te kon di nga tëral ay bakkan yu bare. 8000 hectares chef di Cheikh Hamidou Kane yi nga xam ne nee na bu ko ci kenn tudd, te dinaa ko ci tudd parce que à l'origine moom la woon. Avocat am nee na bu ko, parce que di génn génnu ci, mësu fa bay benn xobu garab, tayle ko, fayul, ñu nangu ko, jaay ko benn société financière, mu tekki kayit ni am naa samay kayit, man léegi damay def vente aux enchères, ku bëgg ñëw jëndal. CC sax dégg naa ñu mu ngi ci intéressé wu. Gis ngeen Waalo li fi am, c'est un problème boo xamul fenn ci Sénégal.